Welcome to yet another edition of Youth Dialogue, and I am your host, Jainaba Sonko. So lately, we've been so into, like, outdoor programs, and the feedback has been that it's amazing. You guys prefer that because you get to experience every single thing that we're experiencing here. So every year when the Gambia Youth Chamber of Commerce organizes the Youth and Women's Trade Fair, we normally make it here to show you guys what young people are doing. And I'm so happy to see that young people that we featured years ago are participating, meaning at the time that they just had ideas as to what business that they want to do. Now their business have grown, it's operational, and it seems sustainable. So I'll be going round to majority of the young people stalls that are here to just show you the amazing work that they're doing and how they intend to also ensure continuity. When it comes to TVET, entrepreneurship, and just anything that is related to vocational training, I see some sort of improvement because just recently I saw the NACA come up with a national competition that is encouraging young people to pitch their ideas when it comes to TVET related areas. It's a good thing. As a country, if we want to move, we have to venture into business because it's the real deal. Personally, I've been singing that someday I'll get to abandon journalism for business, and stay tuned, I might have to do that because fi mu ne nii daal dafa mel ni business rek ay doxal dëkka. Business mooy fay bills yi. So man nag fi mu nekk nii, bés boo leen toogee gis ma ma bàyyi journalism daal dugga si business, bu mu leen surprise. So fi mu nekk nii, we're just going to go to the different stalls and just check out what these amazing young people have to offer. Follow me, let's go take a look at that.
Believe it.
So guys, we are here at the first stall where we are at Raura's Creation right now. I'm about to talk to the CEO, the young CEO. I'm so excited. So I'm excited about as well the fact that we're starting with a tailor because we know how fashion is just transitioning in the Gambia every single day. Previously, it was just Senegalese who get to show all of our outfits. And now that narrative has changed to having young Gambians now design most of the outfits that we wear, and we feel confident in it, which is a good thing. Good afternoon, young CEO.
Afternoon.
How are things?
Fine, alhamdulillah.
So how is business going?
Oh, it's a bit slow with the trade fair, but like the marketing that we are doing outside is a bit better, alhamdulillah.
Okay.
Yeah.
So lan a tax nga foog ne mu slow? Xaalis a amut si dëkk bi wala luy problème?
Man daal, xaalis amul si dëkk bi moom doo ko wax, because dama ko gisee ne comme yaa ngi gis Wally baa ngi ñëw, Youssou Ndour bi, nit yaa ngi prepare pour jënd ak yooyu noonu.
Ah, duma ko laal de.
Yeah, so man boobu jaaxal na ma si nit yi suñu waxee ne xaalis amut, at the end of the day ñu ne fay ay 5000 pour gala dinner ak yooyu noonu. Am na ñu nekk di ñëw benn benn, but then comme nun expecté woon sales yi nu moo demee. Man dama foog ne tam maybe trade fair bi nu ko organisé, xam nga, comme lii bariwun fi noonu bu baax, comme nekkul def comme li yeneen activities, entertainment ak yooyu noonu, comme Cheikh Fall dañ ko dee mun a oo fii, sabar yi ak yooyu, nit yi dañ dee mun a ñëw. Waaw, dina am, but xam na si kanam tuuti la moo nekk, yeah. So starting bi mu ni xala dool, but still am nañ hope ne si kanam dina tane, inshallah.
Hopefully dina tane. But generally, how did you start this business?
I started this business when I completed from the University of the Gambia. I studied management and finance. But I completed in 2021. I sat for around about 6 months, but could not get a job.
Right.
But my passion was sewing these baby clothes. That inspired me to start Rauda's Clothing. So when I started the business, my father helped me to buy machines. So my father has a stall at Jabang. That is where my shop is.
Yeah.
So I started it. It was very hard. Yeah, but then I managed, like, as of now, March, we are having 2 years since we started the business.
Yeah.
So I was looking for job, maybe to office, this office job here. I once had an intern for 6 months at KMC, but after that internship, my aim was to just focus on my business because this baby clothing that I'm showing, you see, Many people think that it is ready-made.
Okay.
So I have friends and family at the back who are pushing me, saying that you don't need to find a job because I think you already have something that many people do not have.
Oh, this is cute. I love it. So why baby clothes? There must have been a reason why you decided to target baby clothing instead
Yeah, like, it was like after my grade 9. Yeah, we were doing this course called home science, subject called home science.
Yeah.
So we usually sew this baby dress, boy shorts. Yeah. So when I saw this baby dress, it was so beautiful. So I just kept it at my room, just looking at it every morning.
Yeah.
So that motivated me to, like, to start this tailoring business.
I love it.
And this dress is, like I can say, in the Gambia now, I'm the only one producing this type of baby clothing.
It's amazing.
Many people do this African clothing, but it looks like ready-made.
It definitely looks like it. This is making me want to get a husband and make a baby. Okay.
Thank you.
I love it.
Thank you.
This is amazing, and I totally agree. It's like, it looks ready-made. So people, Gambians have confidence in it because normally they might want to go buy xëy na something fancy at a shop. So is the confidence there for them to buy this?
Yeah, the confidence is there, but like, as at now, the challenges that we are facing with this baby dress, like, is the finishing of the product.
Okay.
I once attended this Nigerian trade fair, Gambia Nigerian trade fair. It was, I think, last month.
Yes.
Yeah, that Nigerian Gambian trade fair. These Nigerians were there to teach us about this finishing, the importance of the finishing of the product. Yeah. Because we are just young youths that have just started this business not long ago.
Yeah.
To have all these machines that will help you, like to have the soufflage machine is a big issue.
Okay.
So me attending that Kerr Jula Challenge, I would love for people that are listening to me to pray for me to be part of the top winners, to have that 150,000 that can help to me to buy this machine.
Waaye man danga ma saf ku bugg a xaalis de, xaw ma nag.
Bugg a xaalis moom, ñëpp a bugg a xaalis.
Ah waaw, waaye xam nga bugg a xaalis dafa am degré.
Comme yow, ban façon nga ma Yow, ban degré nga ma teg?
Xaw ma, degré bu ëpp bi rek mooy. But anyway, congratulations for being part of the Kerr Jula Challenge, and we're wishing you well.
Thank you.
Hopefully, you'll be able to get the money. And if you don't, it shouldn't stop you because you're doing extremely well. Lii dafa nice.
Yeah, thank you so much.
This is absolutely beautiful. So what message do you have for young people out there? You know, you went to the University of the Gambia. You couldn't secure the job that you wanted. You said to yourself, "Let me get into business." So lan nga am pour wax ñu toog di xaar? Am na ñuy xaar de. Am na ñoo xam ne dugguñ si leneen de, ñoom dañ toog di xaar rek de.
Man moom lu ma advice, comme ñoo xam ne, par exemple, jeexal nañ university wala they were not able, comme buñ jeexalee grade 12, pour access university or college or any educational living, lu ma advice gaay yi moo nekk ñu dem ñu jàng métier. Am na benn lii boo xam ne institution bu nekk fii Banjul.
Waaw.
It is called Crab Island.
Waaw.
It is free of charge. And they even give you stipend every month. So loolu dafa encourage many youths yoo xam ne tailoring, hairdressing ak yooyu yëpp, it helps a lot. Te man lu may lifin advice tamit comme university students moo nekk, especially BPA students that are in business school. Lu may advice gaay dem moo nekk pour gaay ñu try to be self-employed even before graduating, because it helps a lot. Gambia bi right now, nu mu nekk di demee, pour nga am liggéey is a bit difficult. So trying to be self-employed, comme having that at the back of your mind that I don't want to be an employee but an employer. Su nekkutee maybe just boo jeexalee university, but as time goes on, man as at now am naa ñaari ñoo xam ne maa leen employé. Mun naa wax ne gars yi seen dunda, seen family, because ñeneen den am jabar. Ñoom ñaar, kenn ki mu ne am jabar, keneen ki amul jabar. So lu ma leen fay every month mu ne help gars yi lu bari bari seen family. So at least lu mu bon bon wàññi naa tuuti si unemployment rate bi si Gambia bi. So maa ngi advice many other youths ñu try tamit, xam nga, def something lu nekk, su nekkutee tailoring, yeneen other business yu bari ñu ngi fi. Yeah.
Non, man sax foog ma door business at bi door nii, January bii di dem.
Kon yow mbaa gënuloo maa bëgg a xaalis.
Man damaa dugg si business, man xoolal, man foog ma dugg a génn.
Ah, baax na loolu de, business de moom.
Su ko defee next Kër Jula buy am, man it ma taxaw bàyyi suma liggéey bi, teg mic bi, dem taxaw man it.
Ah waaw, noonu la.
Ma participate, waaw wala déedéet?
Baax na de, waaye bul taxul tam nga bàyyi sa liggéey, mun nga ko continuer ak business bi tamit.
Ah waaw, yow yaa ngi ni tooguloo office.
Dëgg la, tooguma office, but comme mun naa wax ne mun naa am Yàlla moo ma nekk di wonal benn yoon ne comme lii moo nekk si loo xam ne foofu ngay mun a suturayee sa boppa. Because apply naa liggéey yu bari, different different jobs, different different organisation, apply naa fa, but then déggaguma kenn ku ma oo. So man right now nu ma ko jàppee, because right now nekkatuma di apply any liggéey sax because of Lifin bi ak yooyu noonu yëpp, lu ma apply, how long, depuis bu ma jeexalee léegi am na 1 year plus.
Waaw, dafa yàgg.
So right now man lu ma def moo nekk comme concentré suma business.
So fan nga hope pour gis sa boppa in the next 3 years?
In the next 3 years, I will want to be one of the leading producer of baby clothing in the Gambia. So right now maa ngi def marketing si jam Coastal Road Market, Serekunda Market, pour at least da ngaa gis ñuy jaay baby clothes yi wala fashion shop yi dee jaay yére xale, xam nga, gars yi at least mun a patronize, ma jaay leen ko wholesale. Before maa ngi ko doon def, waaye fekk time boobu ibbi ma atelier sax.
Ok.
Da nga am fit rek, da nga am fit rek. Fekk jeexalaguma university sax. Am na koo xam ne ku nekk Banjul, dama ko yóbbuloon yenn sample, mu ne like na ko. So jaay naa ko about 50 to 75 pieces si julli bi. So after that, xam nga, fekk school bi exam su dee jot, dama dee bëgg a concentré si exam. Yeah, because maa ngi graduate ak honors. So duma dee bëgg a time boobu before ma doon ibbi business bi di lifin. Loolu moo tax comme lii yu ma
woon. So nga graduate ak honors, mënuloo am liggéey fii biir Gambia? Ah, waaye Gambia bi léegi métti na de.
Ah, métti na.
Moo tax man dama ko dee wax, xam nga, comme ni nga ko waxee la, because man si suma boppa balaa ma dama make sure ne before my pare university, when I realized that there's talent, I was looking for job.
Yeah,
man tamit, because at some point noonu rek nga mën a def. So lii moo laa won ne it's not only education. Sometimes passion is needed. Talent accompanies it ak yeneen ak yeneen ak yeneen. It's a honest person moo fi toog. At the end of the day, she had to say to herself, tooguma office, I have to start a business. So I think yow rek mun ngaa inspire a lot of people pour ñu xam ne it's not all about that. Sometimes it is beyond that. But we're wishing you good luck.
Oh, thank you so much.
Hoping that soo amee si Kër Jula challenge bi, xaalis bi dinañ ko séedoo.
Ah, mun naa.
Parce que man entrepreneur yi su ma leen wanee ba pare, xoolal, soo leen winee doo leen ma dee xool.
Ah, serious? Man de ñaanal ma di nga ma gis.
Man de dinaa ñëw de. Te di nga ma bindal cheque si ron.
Inshallah.
Waaw, so fi mu nekk nii, we just done with her and we're wishing you well.
Thank you so much.
So fi mu nekk dañoo just dem seeti beneen young person.
Yeah, thank you so much.
Di def leneen, seet tam ñooñu lan la ñoo def.
Okay, thank you so much. Okay.
All right, so from that amazing interview, now we're about to take a look at a young person in agriculture, and I'm told it's called Nene's Products, and about to take a look at all the amazing things that she does. Nene, good afternoon.
Good afternoon.
All right, so excited to be here. Xaw ma ndax nag nit ñi cere bi la ndax, parce que Gambia dafa mel ni dafa am ñu bëgg a cere de.
Waaw, am na tamit boo xamante ne cere pataat la, boobu man kese maa ko amee si Gambia bi.
Déedéet kay. Wax ma si boobu. Foog ma simi boobu, foog ma simi. So boobu is special.
Boobu spécial, man kenn maa ko defar si Gambia bi.
Ok, so boobu naka nga ko xalaatee ba invent ko?
Xam nga comme pataat, nit yi ñu si xam mooy comme dañ ko fry wala ñu baxal ko. Soo mu am bés, may xalaat ne mën a pataat, su ma si defee moo research, mun naa koo defee loo xamante ne dafay yàgg, du gaaw a yàqu. So si laa ñëwaat idea ne naa defar, naa ko process moom am si cere bi.
Boobu mooy ban fii?
Mu nekk si kaw.
Waaw, boobu jox ñu ko ñu xool.
Mooy bii
nii. Waaye mbaa bii nit ñi xam nañ ko?
Wante xam ne kon ñu ko jënd si trade fair bi.
Ñu koo jënd. Te ñu ngi koo jëfandikoo tamit.
Waaw.
Ah, so da nga toog rek idea bi ñëw sa xel bi.
Waaw.
Noonu noonu.
Waaw.
Mbaa déggeewuloo ko fenn yee?
Déedéet.
Xam nga yéen young people yi ñu ne sometimes ngeen dégg dara rek ne, hey, man lii man maa ko invent.
Déedéet, man kese la, kenn amee ko fi. War a fii am dëj. Waaw. Man kese nga ko gisee.
Ok, te nit ñaa ngi koo jënd te appreciate nañ ko. So lan moo tax nga dugg si business bi? Because lii maanaam agriculture la moom. Agriculture la, because already yaa ngi jël li nga xam ne ñu ngi koo béy di ko defar si Gambia bi, di ko turn into packages like this. So lan moo la si puus?
Ma si puus mooy man dama bëgg a wàllu di créer dara, bëgg affaire yu tooga. So am bés, comme dama di aroon ci comme free nit di ko jël. So am bés ma xalaat ne why not ma invest business bii nii, si laa commencé di jaay ay araw. At first nekkul fii laa ko daan def, dama koy def ay mbuus. So si la waa Western Gambia ñu support ma. Di commencé jënd suma product si laa ñëw ba change suma packaging bi.
Ba def ko ni. So packaging, naka nga gisee packaging si Gambia bi, ndax yomba na? Because sometimes ma wax entrepreneur yi ñu ne ma pour am sa packaging fii sax problème la. So yow naka nga ko nekk di dundee?
Yombut de, because yi Sénégal kese la am, Gambia am packaging.
Mooy bii?
Waaw.
Ok.
Branding bi moom Gambia fii lañ ko defaree.
Waaw, waaye bii moom Sénégal la.
Waaw, Sénégal la.
So kon dafa mel ni su fi amoon mu gën a yomba ak yéen.
Dafa gën a yomba.
So dafa mel ni young people yi dafa am business bu am, mooy ne pour prepare packaging di ko fi jaay. Lii sa business si boppam la.
Waaw.
Nga am ko fi di ko fi jaay, sa moromi entrepreneurs yi patronize la. Waaye naka business generally?
Mu ngi tane, sant Yàlla.
Ndanka ndanka, nit ñaa ngi ñëw, ñu ngi jënd.
Waaw.
Waaye ndax gom-gom bi, Gambien si, foog nga ne am nañ gom-gom bi si yéen?
Am na gëm-gëm bi. Because fii dafa feesoon, affaire si mu ngi dem.
So gëm-gëm baa ngi fa.
Baa ngi fa.
Waaye xam nga bii di nga ne trade fair la, nit ñi dañ ñëw ak seen xaalis di jënda. It's different because bagage yi dañ ko display. Waaye su passé trade fair, sa normal business, ndax foog nga ne gëm-gëm baa ngi fa?
Mu ngi fa.
Dañ dee ñëw ba léegi?
Waaw, dañ dee ñëw because always Western Gambia ma dee support, ñu postal ma te duma leen fay dara. So dangay suñ posté te dañoo jënd bu baax sax.
Dañ dee jënda bu baax. Masha Allah. Waaye tamit sometimes ñu ne yéen young people yi da ngeen di defar bagage yi di ko package te doo leen di def enough research. Lan nga am pour wax si loolu?
Loolu amul. Koo gis rek mu dugg si dara, xam ne danga war a xam ne borom daf si def research bu baax, moo tax mu dugg si.
So yow sa research bi fan nga ko base?
Comme ni sometimes damay laajte, sometimes su ma bëggee xam dara si comme product bi, damaa dugg si YouTube bi, ma type ma bëgg a xam. And then after.
Waaye foog nga ne loolu is enough, dugg si YouTube beeg laajte bi, parce que lii si biiri nit ñi lay dugg de.
Is enough. Lu mu laajte rek mooy set bi.
Set bi.
Waaw, set bi.
Ok.
Because amee suuf kenn du ko jënd, because démb sama benn customer, trade fair bu mu commencé dafa jëndoon benn paquet caakiri, mu dellu si waat démb jëndaat beneen five. Mais because dafa bëgg a try mu seet ne ndax am na suuf wala amul suuf. Mu gis ne affaire si amul suuf, mu dellu si waat.
Ok, so ba mu demee ba xam ne amut suuf.
Waaw.
So set bi daal dafa important si environment boo ko war a defaree ak yooyu noonu.
So sa business bi àgga fi, nga customer si dañ trust suma products yi, because kenn musu koo jënda bam lekk ko mu gis foofu loo xamante ne dafa bad. Waaw.
Waaye COVID-19 pandemic bi moom ñu ngi see recover. Naka la affecté woon sa business bi?
Well, time boobu commencé ma ko woon.
Ok.
Business ma ko just commencé recently.
Waaw. So yow daal dafa mel ni COVID-19 bi kon rëcca nga ko.
Rëcca naa ko, waaw.
Waaye tey xëj na beneen pandemic, ñaanuma ko Yàlla. Waaye xam nga COVID-19 pandemic bi, bi mu ñëwee dañ ne dañoo prepare ñu resilient ba nga xam ne beneen pandemic su waree am sax du affect businesses. Ban digital platform nga nekk di use pour nit ñi mën a order delivery? Su ko defee, xam nga, lu mel noonu, Yàlla tere tere ko, su waree amaat sa business mën a war a continuer.
Dafay continuer.
Waaw.
Because already man am naa page, am naa Instagram, Facebook, fu nekk laa di display suma products yi. Waaw.
Waaye ndax am nga any online platform bi nga bokk pour nit ñi mun a order tamit? Xam nga technology ngay change léegi, nit ñi du ñuy dem di wax jaay ma de. Dañoo jël seen mobile rek jënd dara. Waaw, so yan plans nga am pour di dem àndaa technology nu moo doxee?
Am na bés si passé am na ku ñëwoon moo doon affaire loolu.
Waaw.
Su ma na dellu si.
Waaw. So bu boobaa di nga si gën a dox.
Waaw, naa si gën a dox.
So fooy séntu sa boppa nag in the next 3 years?
Ma am place bu rëy, business bi gën a dellu, dem si kanam. Customers yi gën a yokkeeku. Waaw. May suma products yi dem outside Gambia.
Waaw, inshallah. Waaw. So boobu doxanguloo si, dooraguloo de export si biti?
Déedéet, xanaa comme ni suma semestre su ñëwee fii, ñu jënd yóbbaale ko.
Waaw. Waaw, waaye dina baax, inshallah, yow tamit di nga dem ba di export. Su ko defee ngay def ñoom Korka yëpp ay brand ambassador pour product bi. Yal na àgga foofu waaye, inshallah. So I'm happy ne yaa ngi def lii because yow sooy jaay lii, dafa mel ni mu ngi benefit ñiy béy.
Waaw.
Parce que lii yëpp ñuy béy la. So yéen soo leen waree def li ñu ko jënda, den ñuy béy directly, ñoom tam am na si ñuñ depend. So I think this is li nga xam ne dafa important. So apart from lii, lan ban beneen business nga def?
Bi kese laa def business.
Waaye dangaa dem school wala?
Ma dem school, waaye right now dama graduate.
Waaw.
Damay def tam makeup artist, makeup artist la, may makeup si kër bi.
Lii, waaye bugg a xaalis weesu wut lii de. Lan di makeup di jaay?
Waaw.
Déedéet waaye. Kon yow nag yow the whole package kon. Waaw, waaye ñu ngi laa ñaanal, su ko defee business bi gën a dem fu sori.
Amiin.
Inshallah. I love the packaging. I think it looks really nice. Te from looking at it, I think it's really clean as well. Comme ni nga ko waxee, set baa gën a am lii. Waaye ñu ngi ñaan tam Gambia àgga fi nga xam ne xëy na dañoo am ay lab sax yi ngeen a mën a tester seen products yi, comme ni ko yeneen dëkk yi di defee, inshallah. Baax na, jërëjëf Nene, we're wishing you well. So let's go check out what another young person has to offer. We'll be right back. Yeah, so from agriculture to tailoring, now we're about to take a look at skincare. Let's take a look at skincare products. I like the fact that now Gambians are taking ownership of just getting skincare products and preparing it on their own. They just don't use hydroquinone. We've just transitioned from that, and now they're just using natural products and turning them into all these amazing, amazing products that they sell. So let's go take a look at this one for the first time, actually. Let's take a look at this particular brand. I'm excited about it. Assalamu alaikum. How are things? Nu ma la xoolee rek, xam naa ne fii skincare products moo fiy jaay. Xam nga lu tax? Sa color bi. Man ma xool la rek xam ne fii skincare products lañ fee jaay because you have an amazing skin.
Thank you.
So is that the reason why you started to make skincare products? Tell me about it.
Assalamu alaikum. My name is Kodu. Yeah. And the founder, of course, Jamil. Yeah. It is a beauty and body care brand specialized in the processing of natural oils, yeah, soaps, lip balm, skin and hair products that are extracted from our raw agro produces such as coconuts, avocados, moringa, et cetera.
Yeah. I love it. It looks good. And also, xam nga man lu ma di gën a jaaxal si Gambia, dangaa gis kuy jaay skin care products, te moom kolaam bi impress ma. Man ñooñu du ma jënd seen skin care products. Man damaa jënd skin care product yi koo xam ne bu ma xoolee kolaam bi impress na ma, te bii impress na ma. Bii impress na ma de. So that is true that it's naturally extracted and all of that, but tell me about the story. I know there's a deeper story for you to, like, start this. Am na lu la push, mooy lan?
Okay. The business, the story is all about Kodu. Okay. And that is me, the founder. And I'm a victim of skin eczema, and which I have been struggling with my parents since when I was young.
Okay.
Depuis ma nekk xale, gars yi nekk di seet what goes with my skin. Wow. So by then Gambia doo dee gis innovations when it comes to skincare. Wow. Suma parents yi were using donkey soaps on me because of dañ amoon advice ne bu mu use any chemicalized products.
Waaw, so ñu use soap yooyu.
Yeah, so those were the natural soaps yoo xamante ne moom lañ doon use, mooy saabu fóot bi. And xam nga yaa ngi nekk xale di mag. Waaw. Boo demee ba mag, maa ngi nekk high school, jigéen war a toppatoo sa bopp rek.
Wax dëgg de.
Ahankañ. So noonu laa nekkoon, science student laa woon suma high school. So loolu def ma ma dem into research on what goes with skin eczemas and things like that. So I found out the coconut oil.
Waaw.
And chemistry student, ma def deeper research with suma chemistry teacher bi. Waaw. Then ma xam naka la ñoo processé coconut oil. Dama daan dem jënd ji kooko si marché bi.
Ñëw defal ko sa
Ma ñëw defaral ko suma bopp. So everybody will be amazed. Hii Kodu, lan moo génne sa picca yi, sa kanam bi, sa kanam bi, naka la. So ma jeexal school nag, ñu naan ma, so nit ñi di ma laajte, lan nga di use sa skin eczema ba sa picca yi di génn. Ma ne leen coconut oil bi. So it was just a personal business.
Mu ñëw
turn nit ñi, yeah, mu ñëw turn to a bigger thing.
Ok, so da nga am sa shop bi boppa?
Maa ngi am suma shop.
Mooy nekk fan?
Kanifing Estate.
Waaye dafa mel ni sa publicity bi dafa xaw a des de. Xam nga man damaa jaar fu nit ñi du jaar.
Ah, ok.
Man fu nit ñi du jaar laay jaar, si digga bi. Foofu laa dee jaar man. Because gisuma, man fu nekk laay dugga. Young people yi kenn jaaxaluma. Kii def business xam naa kii, xam naa kii, xam naa kii. Waaye bii xaw ma ko.
Ah, ok.
Tey mooy first day, so dafa mel ni dafa am foo war a Yeah, ndax da nga comfortable, nit ñi dañ dee ñëw ba nga ne, ah, jarul ma def publicity?
Am na fu ñu war a push. Déedéet, not comfortable. Maa ngi ci kaw, maa ngi si social media handles yi. Maa ngi Instagram, TikTok, Facebook, I am all over.
Ok.
And ba pare nag, emuñ si foofu ni comme noonu, ah, dafa relax. So we have our products in Innovarx, IGH.
Ok.
Am nañ Petrogas bu nekk traffic lights tamit, ñooñu tam dañ dee jaay suñ products yi. So we are working on naka la ñoo mun a lifinee Gambia Waaw, ñu ngi gën a push, dañoo gën a push, xam nga ñu ne.
yëpp. Na nga gën a dem, because man tam kuy def business, bëgg naa laa push to an extent because it looks good and it's not a product that I know. So I think there's more publicity bi nga war a def pour mu gën a mun a show, maybe leverage on online platforms ak yooyu noonu. So naka business biir Gambia fii, gom-gom baa ngi fa ndax nekku fa? Because man sometimes boo wax ak young people ñu ne ma, ah, ñii gëmuñ ñu de, ndax looloo ngee change?
Ah, léegi mu ngee change. Compared to time boobu noonu, boo ne coconut oil, nit ñu bari dañ laa laajte pour lan la. Soo ne natural oils, dañ laa laajte pour lan la. So as a young business, lu ma doon gën a def moo nekk just jox nit ñi and jox leen awareness boo xamante ne what the oils does and yeah.
Ba pare, Jaaykati coconut oil yi ak oils bari nañ si dëkk bi léegi, macha Allah.
loolu dafa doon help bu baax.
Meruñ si, waaye dañ dee faral di laajte. Because xam nga sometimes dangaa gis ñu du def research bu baax sax, wala gis nit di def business ñu dugga si. Xëy na yow lan la utee sa coconut oil, lan la utee ak coconut oil yi beneen business person si biir Gambia bi, lan moo unique si moom?
Ok, man benn suma bos bi, coconut oil ñaar la. Dafa am hot process ak cold process. Ba pare nag suñ la nee carotte bu ñor bi, bu ñorut bee ko gën.
Waaw.
So bu cold press bi Moo gën bu hot process bi because of heat apply na ba pare. So dafa dee wàññi nutritional values yu fa nekk. And two, ñun dañ dee try mu nekk 100% natural. Raxuñ ko dara. Duñ téye ne liggéey bi dafa métti, ñu téye di ko yokk ak beneen diw, déedéet. So we try and give you virgin coconut oil. And it's naturally made here. Te man maa ko dee defar.
Waaw, waaye gom-gom baa ngi fa.
Waaw, gom-gom baa ngi fa.
Dëkk bi ñu Gambian si gom nañ leen.
Waaw, ñu ngi gom ndànka ndànka. Yaa ngi gis léegi, man dama ne gom nañ ma because of man depuis ma commencé, the moment they see the branding, packaging bi, dañ dee laajte ndax American product la. So dama ne mu ngi fa, nekku fa, because soo ñëwee gis, at least nga read label
bi. Because xam nga it's in like a serum
serum, yeah.
Waaye packaging tamit nga dégg ne Gambia fii packaging ñu ne problème la de.
Waaw.
So lii fan la dee jóge? Because yéen, man dama ne sax there's a chance pour Gambian si am ku dugga si packaging mu ne moom business am packaging.
Packaging la,
because you guys have to order from outside. So loolu naka ngeen ko dee dundee?
Ni comme noo ko waxee, am na yenn businesses yoo xamante ne jël nañ over in the packaging business. They are just starting up. Ni comme man am na si suma mbokki entrepreneur bu ma dee jëlee packaging yi, muy Afia. And also when I was just starting, dañ daan am na suñ yenn tamit ñu ñu doon jàppale pour order from China. And from loolu noonu, fii ñu ngi am ñeneen fu mu nekk ne they taking it from China ba pare GHE tamit dañ ñu dee jàppale when it comes to packaging, in the sense yii nii si foofu lañ ko dee amee.
These ones.
Waaw, packaging yi foofu laa ko dee amee. Yii nii, Gambien si li am na yenn company yu ko nekk di defar.
Okay, but hope it's not expensive because that might lead to yéen seen prices yi gën a
high. Loolu moo doon foofu noonu, packaging bi foofu rek moo ñu disturb fu mu nekk nii, dafa dee cher. Dafa dee cher fu mu nekk nii. Lii boo ko am na yenn yoo xamante ne you're buying it at 50. Am na yoo xamante ne xam nga loo jëndee 50, am yoo xam ne yaa ngi ko jëndee 75. Soo si defee product bi dafa tax mu moo dee waral ñaareel suñ product si cher.
Waaye yow skin care product ngay jaay, man naka nga gisee suma skin bi man?
Ahankay.
Nañ leen assess. Xam naa am na ñoo xam ne right now bëggu ñoo dégg loolu. Ñu ne ma bàyyi waxi skin beeg naka nga gisee suma skin bi ak man naka nga ma gisee?
Ahankay, skin baa ngi belli. I know ne you're going natural. So loolu mooy
sort of, waaw, because xam nga rek previously yii amutoon. Dangaa gis xale sax muy diwu nga am knuckles. Waaye man dama wax ne léegi kuy diwu sax daf la neex, because there are a lot of products yoo xam ne still di nga look clean te you don't need to apply all of these things. Waaye xam nga gom-gom la rek. It's our role pour ñu sensitize nit ñi ne leen bugga leen seen boppa, bugga leen seen natural skin, you know. But looking at your skin, dang dee mën a am powder, the required. How about cosmetic? The maybe foundation, powder, blushes. Do you struggle? Because xam nga sometimes ñi dee defar products yi nii, they don't do it for dark skin.
Dark skin. Dark skin always daf dee nekk suñ problème.
Man suma boppa sometimes dama dee am problème, not to talk of yow. So how do you deal with that?
Man nag, when it comes to wearing makeup, dama dee try, when it comes to business platforms, dama dee try génne suma skin bi because of I'm into skincare. But su fekkee ne when it comes to hair work yooyu noonu, I am simple, foundation, powder, that's it. Duma dee jéem a apply ay blushes, yeah.
So you're just a simple one. Ah, kuy jaay skin care dangaa wane sa skin bi, dangaa ñeme de.
Ah kay, foog nga ñeme, doo dem.
Ah kay. But anyway, finally, fan nga bëgg a gis sa business bi in the next few years?
Yes, as ñu ngi commencé the distribution within the Gambia, ñu ngi work on pour jéem a export outside, starting ñu commencé ko suñ dëkkandoori Sénégal. Fu mu nekk nii nu ñu toog ne di waxtaan, ñu bare ngi soxla products yi parce que amoon nañ fa trade fair, ñu dem and they saw what I was doing. And waaw, so ñu bari suma broadcasté most of my flyers, am na ñoo xam ne dañ ko dee lifin and they demanding so much. So ñi ngay work on pour am suñ certification si pour export, because of export nekkul ne dangaa yónnee nit, that's not export. Dangaa ut sa certifications and everything, dëkk bi di xam ne, ok, Cos Jamil is coming into the country. So getting all the paperwork, loolu mooy export. So we are working towards that.
Okay. I'm looking forward to that. Ba pare maybe am a bigger store.
Definitely.
More, you know. But now that I know you, I'll be following your progress. Today is the introduction. Hopefully it will be sustainable because sometimes ñu gis fi Young people yi door business, salaamaaleykum, duñ dégg waaleykum salaam the next time. You know, we just want it to continue because sustainability is key. So hopefully next year di nga mën a participate si GCCI Kër Jula bi. Kër Jula challenge.
Challenge bi, ahankañ, dinaa ci bokk.
Kër Jula challenge bi xaalis a fa nekk de. Next year Ay 250,000 ak fu réew mi toll.
xaalis a fa nekk, dinaa ko préparer.
Fu réew mi toll daal, man next Kër Jula bi foog ma bokka. So préparel sa products yi, next Kër Jula bi war nga see bokk. Su koy defee yow tam nga am si 250,000 yi.
Ahankañ, yokk si business
bi. Yéen tamit kana ko bëggut. So thank you so much. We really appreciate your time.
Thank you,
So from skincare, let's take a look at something else. We'll be right back. So up next, I'm about to show you guys something extremely exciting, something that I've never seen before, something similar, but not exactly something like this. So the trade fair, really, I'm quite impressed because it's really diverse. Skincare, agriculture, you name it, just it's the whole package. So let's go see. And the first male that I'm featuring, so he should count himself lucky. Let's go see what he has to offer. Assalamu alaikum.
Aleykum salaam.
Yaay góor bu ma njëkk a wone.
Mbaadu.
Yaay góor bu ma njëkk a wone. Loolu am na lu miin de.
Am na lu miin kay.
Xaw ma lu miin de.
Am na lu miin.
Waaye am na lu miin. Yaay góor bu ma njëkk a wone. Romba góor yi yëpp ñëw si yow.
Ñëw si man.
Because you're doing something really amazing.
Thank you.
I love it.
Thank you.
So tell us about it. Idea bi naka la ñëwee, lii nu mu dooree?
Maa ngi tudd Abdourahman Bah, the founder of Bah Arts and Design, who specializes in drawing, painting and handmade craft. We are also into recycling from waste to artistic treasures.
Okay.
So nga ne lii nu mu dooree?
Waaw, how did it start?
Waaw, man painting laa doon def.
Okay.
I was into painting, paint and brush.
Okay.
So after all, ma toog si internet bi rek, gis fa string art. String art lañ ko dee ooyee.
Waaw.
Di ko defaree daaj ak thread.
Okay.
Yu tailor yi dee use pour ñaw seen yére ak yooyu.
Waaw.
So bu ma ko gisee daal, dama ko over like.
Waaw.
So man tam ma try, ma defar si benn.
Waaw.
Bu ma defaree daal, ma share ko si ma Facebook bi.
Waaw.
Reception bi ak comme reaction bi was amazing, xam nga.
Okay.
So si laa ne, ah, lii kañ kon bàyyil ma jàppa si def ko. So noonu laa def daal ba tey fuñ toll nii.
It's amazing, man. I really, really love it.
Thank you.
So xanaa painting bi doxutoon ndax?
Painting bi, waaw, ñu ngi woon si Monkey Park bi di ko def, ma suma benn boy Kaw Jeyte.
Waaw.
Si Monkey Park bi. So waaye Covid bu mu ñëwee, daf ñu génnee si business. Because after nekkutoon di liggéey. Toog 2 years amuñ dara lu ñoo def. So man si laa toog daal di paintantu ba Yàlla def ma daj ci lii nii. Ma commencé di ko def pour attract local market.
Waaw, so time boobu si loo doon, naka nga doon dundee?
Oh, ñu ngi toog nii rek, xam nga, di def ay raba raba, comme noo ko waxee, man maa nekk first góor boo tasel tey.
So di dugga di génn.
Di dugga di génn di ko lijjante, xam nga.
Waaw.
Ba mu tollu fii tey, sant Yàlla.
Waaw, so already nit ñi ñu ngi laa patronize si lii?
Du ma ne ñu ngi maa patronize bu baax, because dafa mel ni comme nit ñi like guñ ko bu baax.
Ok.
Wala xamuñ ko.
Waaw.
Te Gambia tamit pour ñuy aj i painting seen néeg yi dafa des.
Dafa des de.
So dañ need visibility ak ñu see jàppa, xam nga. Ba Yàlla def ñu mun a am ñoo xam ne dañoo ñëw di ñu patronize. Ñu ngi jënd nag, sant Yàlla, waaye comme melul ni comme nuñ ko bëggee.
Waaye yaa ngi paint ba léegi?
Maa ngi paint, maa ngi def i recycle materials ak maa ngi dóor string art bi tam. Waaye fu mu nekk nii si li
Recycling bi naka nga ko nekk di dundee? Da ngeen am partners wala?
Recycling bi comme man maa ko def, dama dee defar comme néegi ñax yu ndaw yi, xam nga dañ ko dégg si craft market bi.
Waaw.
Comme jël saaku pompiteer beeg poti meew yeeg, defar si comme i néegi ñax.
Waaw.
Ñeneen ñi dañ ko dee jënd pour i picca ak yooyu.
Waaw.
Waaw, so recycling bi moom loolu la.
And people are buying it, mu ngi dem.
Waaw, boobu
waaye naka nga gisee business si Gambia bi? Ba pare yow dund nga COVID-19 impact.
Waaw.
Yow kenn du la ko nettali.
Waaw, business bi moom métti na torop de. Because soo gisee trade fair bi fu mu nekk nii sax, comme gis nga nu mel, yow kenn du la ko wax.
Waaw.
Ñëw ngeen comme nit ñi comme génnuñ bu baax. So ñu ngeen ñaan ñëpp ñu jéem a génn daal, ñu ngeen ne comme si doorin bi la, waaye ñu ngi hopefully daal fii ba balaa ñu ne second week bi nit ñi dinañ génn si ñëw seet comme Gambien yu ndaw yi lu ñoo def, si lu ñoo yëngu. Because man ñu bëri suñ fi ñëwee suñ xoolee lii duñ dee jàpp ne comme Gambien moo ko nekk di def. Ndax am na Gambien bu mun a def lii. Daf leen dee jaaxal, so dañ ne xanaa nga dem Sénégal jàng ko wala ay Nigeria ak yooyu. So ma ne gars yi da ngeen xeeb Gambien yi rek, waaye comme am nañ talent. Waaw.
Am nañ talent.
Am nañ talent, yeah.
Waaw, man lii bugga naa dugal ak génne.
Acca, acca, trial, trial.
Waaw, waaw. Ah, yéen, waaw, damaa dugal ak soo fu ma koo dugal?
Waaw, trial léegi na ñëw straight nii rek.
Dafa ñëw Straight.
straight. Nga delluwaat ko si bu mu jógee.
Ma dama ko
nga dellu, non, non, non. Na ñëw si bii.
Na ñëw si bii.
Mu dem si boobu straight.
Mu dem si bii waat.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah. Man lii su ma ko waroon a defar benn dama see spend 100 years.
Waaw, gis nga. Nekkul lu yomba de.
Hay.
Ma ne ko nekkul lu yomba de.
Yéen leen, man lii su ma ko waree defar 100 years laa fee spend. Xoolal nu maa loxee.
Léegi da ngaa ñëw si bii.
Léegi ma ñëw si next one.
Si next one bi, waaw.
So hopefully, fan nga bëgg a gis business bi?
Business bi daal bëgg naa ñu dem ba international, xam nga, dem di represent Gambia, because yàggut sax ñu ngi jógee si benn festival Sénégal. Foog naa ne foofu daal lañ ko gën a appreciate.
Oh, liggéey bi.
Because bu ma demee, waaw, dama defaroon yoo xam ne yu bëri flag yi Gambia la. Waaw. Waaye gaa bu ñu demee daal, comme jéemuñ ko bugga bu baax daal. So ma toog, gaa yi ma advice ne ma trial nga def so few Senegalese flag nga xool. So si guddi bi laa defar some Senegalese flag, suba bi ma génnee ko, nit ñi yëpp ñëw. After dañ ma treat like a superstar, xam nga, ku nekk bugg a nataaloo ak man, jël suma number ak yooyu.
Ah, yow loolu neex na.
Di bugg a ma jàngal leen ak yu mel noonu, xam nga.
So léegi boobu yooyu jaroon na.
Jaroon na, yooyu kañ jaroon na, macha Allah. Xam nga ñoom daal dañ laagee fi art.
Ba pare yëfi national, they are very patriotic.
Patriotic, aha.
Gis naa loolu si ñoom. Sénégalais dañ patriotic de.
Loolu tam mu ngi
ñoom jaral na leen, waaye nag xoolal, Sénégal ak Gambia benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Waaw, gis nga.
Sometimes football am, ñuy uyu ma di waxantu yu ndaw ak nii, waaye loolu du dara. Loolu ay fo rek la de.
Waaw.
Loolu ay wax rek la.
Wax rek la, waaw.
Wax rek la si Twitter bi rek. Waaye yëpp benn dëkk bi la. Gisuloo suñ Gambian brother bi dem fa ñu téye ko. Te ñoom it buñ fi ñëwee ñu téye leen ñaari loxo. Ay football ak Sénégal ak England la rek, loolu ay caaxaan la, waaye ñu bàyyi yooyu.
Dëgg. Ne ko dëgg, dëgg.
Waaye gisuloo buñ demee, boo demee warm reception bi.
Waaw.
They are very patriotic. Seen xaalis fonk nañ ko. Seen flag fonk nañ ko. Te ñu war a gën a mun a roy si loolu.
Si loolu, waaw, waaw.
Su ko defee ñu support suñ nit ñi. Waaye we really appreciate lii. Te wax nga fi ay wax yu am solo ne business a ngi slow.
Waaw.
Nit ñi nañ ñëw patronize. Lu ees la nag.
Waaw.
Dinañ leen may time ngeen get used to it. Waaye suñ brother la. Waaye mbaa cherut? Xam nga fu réew mi tollu tamit.
Jéemut a seer lii, xoolal clock buy daw la.
Waaw.
Te nga xalaat soo demee si marché bi, gars yi mën nañoo génne i 5000, 6000, dem si furniture store si nii di jënd i clock.
Waaw.
So léegi yow nga ñëw boo xam ne artwork la si boppam, mu jox la tam clock.
Waaw.
Loolu tamit su la nit chargé 2500.
Ah, baax na.
3000, 4, 5, loolu baax na.
Baax na, baax na, baax na, baax na, baax na.
Seerut.
So final words, ban message nga am pour sa fellow young people yi nga xam ne ñu ngi si business?
Waaw, dama ñaan nag comme ñu jàpp bañ a bàyyi, daf dee métti nag. Waaye comme ñu gëm lu ñoo def rek. Xam nga, jéem a gëstu pour, xam nga, ñu gën a develop seen brand yi. Xam nga, su brand bi suñ ko recognize rek, da ngaa dem. So loolu rek lañ war a mën a téye def ko.
Def ko, macha Allah. Ah, lii du lu yomba de.
Du lu yomba kay.
Man Jeynaba Sonko, su ma toogee ne leen yombut, yombut.
Gisuloo si benn daaj nga em.
Si benn daaj laa em, te mënumaa gaaw, mënumaa dem fenn, but li nga xam ne la talent bi Yàlla la ko may te mun nga ko, moo tax.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf. Thank you so much. We will follow your progress. So fu mu nekk nii, nañ dem seeti beneen young person, seet moom it lu moo def. It's all about young people and the amazing businesses that they have. If you're just tuning in, you're watching us on Youth Dialogue. We're right here at the trade fair organized by the Gambia Youth Chamber of Commerce in collaboration with the Gambia Women Chamber of Commerce. Waaye xam ngeen ne ñun Youth Dialogue suñ yëngoo dara yëngal ñu, young people rek ñu yëngal. Moo tax ñun tey si ñoom rek la ñoo féetee. Let's go take a look at what a young person is doing somewhere else. Thank you so much.
Thank you very much.
Thank you. Yes, so right now we are at Our Natural Oils. So we just wanted to do just one person doing skincare, but we realized that, you know, the business for young Gambians is improving, you know, and we need to feature more young people who are doing this. It's amazing. I'm seeing toner, ay toner yëpp laa fi nekk di gis. Man léegi ñii dañ am classe de. But anyway, Binta, thank you so much. Show what you're doing. It's amazing, and I see a variety. But first of all, how does this business start?
Okay, this is a partnering business between, that is I, myself, and my partner, Mariama Jabate.
Yeah.
The business started since 2021.
Okay.
Yeah.
It is amazing because I see a variety.
Yeah.
So how did you come up with the research and everything?
Okay, it's just that we are following the footsteps of our ancestors.
Okay.
All like our products, the product that we have are all organic.
Okay.
Following the tradition and the culture of our country and our cultural beauty routines as well.
Okay. All right, it is amazing. So how is business going?
It's going well, but it's a bit slow here.
Okay.
Yeah.
But how about outside, apart from the trade fair?
We're making sales, honestly, and the feedback that we get from our customers are just amazing with the product that they use from us.
Okay, this is amazing. So where do you hope to see the business in the next few years?
To open, to have our own company and start employing youths.
Okay. Waaye sometimes nga gis young people ñu partner and then du mujjee, excuse me. Man ay partnership te bokku leen ndey ak baay, nampu leen benn ween, man yooyu dama dee ragal si yooyu de.
It's all about communication.
Ah.
Baax na, kon wax ñu, how are you guys communicating and building it? Because man partnership yu ma fi dee gis, boo leen ñu nampa benn ween sax du ñuy dem.
Yeah.
Duy mujjee, not to talk of ñu ko lii. So what are you doing to ensure that, you know, it's beneficial for both parties?
Like I said, it's all about communication. We all have the same passion, the same target to reach.
Yeah.
And we collaborate and understand each other and know what
the both of you
are looking for. Exactly.
All right. So what message do you have for your fellow young people in the beauty industry?
Yes, I am welcoming them to the beauty industry. We can follow the culture and follow the footsteps of our ancestors because that's what we found here. Like I said, we only deal with organic.
And I love your skin. Looks good.
You see?
Mu ngi glow de.
I'm leading by example. It's from the product itself. So I should lead by example.
Waaw de, man de su ma fi ñëwoon sa skin bi mel neneen du ma fi taxaw. Wax dëggu Yàlla. But anyway, we're wishing you well and hoping that you will reach your goals as mentioned.
Inshallah, thank you.
So let's move on to somewhere else. Amuñ time. Ñun dañoo dem rek. Tey daal young people yi ñoo ñu fi indi di move and be showing what the amazing work that they're doing. Let's move to another stall. Yeah, so you remember during the Ramadan, I used to dress nicely, wearing amazing outfits. I'm just about to get into the stall of one of the individuals who was a great sponsor throughout the Ramadan, you know, so I'm just gonna go inside and show you guys further some of the stuff that she has. So it's my time to give back because Ramadan bi sanse woon naa de, and all of you guys were asking, so now it's the chance to come to the trade fair and actually buy from her. So let's just get inside. Hi, Aja.
Hi, Jay.
And you know, you've been dressing me throughout the Ramadan. We've never catch up before to sit like this.
Yeah.
So I think this is the right time. Man again, man Ramadan bi dama daan sanse de.
Bu baax.
Yu baax nga ma defaraloon. And I'm still wearing them and I love them. Yeah. So I think this is amazing that now all of you guys who've been asking questions, now you have a chance to actually come to this trade fair. It's stall number 152 and get all your amazing outfits. But apart from that, let's now focus on how this business started.
The business started sometime last year, 2021.
Yeah. Yeah.
So I am a university student, final year now.
Yeah. Yeah.
I study business and finance. So I had a task to build a business plan for a course that I was doing.
Okay.
And when I did, I actually presented well and everybody loved it. And I was like, why not I just venture into it? Because it's something that I have passion for. All my life, I knew I wanted something for myself. Entrepreneurship is something that I loved, like, from a very young age.
Yeah.
So I was like, let me start now and see how it's going to go.
So it's a business plan gone well.
Yep.
From an assignment to a whole That is amazing.
To a whole business. Yes.
Yeah, so why? Yow gis naa ne ay abaya yu jot yooyu rek.
Yeah.
You know, because it's Aja's Modesty.
Yes.
Okay, so why is that? What are you trying to promote?
I'm trying to promote.
Obvious question anyway.
Yeah, yeah. So I'm trying to promote modest dressing in the Gambia because we see most of the time hijabis like me, or even non-hijabis like yourself, you wear some modest outfits sometimes. We find it difficult to get modest outfits in the Gambia. Most of the time they're imported, and then sometimes the sizes are a problem, the prices, and then what you order versus what you get, it's a problem sometimes. And then so I decided to, like, solve that problem for the people who want to dress modestly in the Gambia. So we sew the outfits, they're Gambian made. So we buy the fabrics here in the Gambia and then we sew them into finished abayas.
Yeah. I think so you're just directly benefiting the fabric seller and then you turn it into this. So mbaa danga dee toog machine?
Yes.
Ah?
Waaw.
Waaw, because man dama dee gis ñeneen di ñëw du ñuy toog, xam nga sooy toog tamit daf dee tax.
Yeah, it's a different.
Waaw, it's a different vibe.
Exactly.
And that is how you can add to things. Ba pare gis nañ fi ñawkat yu bari di def the same thing. So lan moo special about Aja's Modesty? Lan la ngeen dee indi si table bi ba nga xam ne dama war a bàyyi ñëpp ñëw si yéen?
Ñëw si ñun. Most of the time I say quality.
Okay.
But when I say quality, I say, to us, it's the affordability as well.
Okay.
So si ñun, even high school students mun na moo ñëw, and then we give them discounts according. So quality to us depends on the purchasing power of the individual.
Okay.
So most of the time, da nga gis ñeneen ñi, it's like a fixed price to ñoom. So it's hard for other people to come and purchase. Yeah, but to us, you come and then we show you something that is, like, related to your purchasing power. What you have at hand is what we show you.
Waaye yow, comme student nga woon?
No, arts.
Dama, waaye business a mun a change nit.
Waaw kay.
Mu naan ma purchasing power, di ma wax yu kenn xamul. Man business a mun a change nit yéen.
Bu baax.
And aside from this, you're also juggling it with a job.
Yeah.
Naka nga ko dee balance?
Yeah. So I work 8 hours a day.
Yeah.
And I have this business and I go to school. So it's overwhelming sometimes, but yeah, we just try to manage everything and make it balance. And I have someone who helps out with the business when I am not around. So yeah.
There's a balance.
Yeah, there's a balance.
Man tam dama bëgg a door business. So dinaa ñëw si yow nga wax ma man it naka lay balance.
Yow naka di def yëpp.
Dem school ak liggéey bi, parce que yaa ngi koo def.
Amul benn problème.
Yow soo ko defee, man tam de.
mun nga ko Waaw kay.
Mun a nekk pour man. But anyway, thank you so much for everything. Te man ak sañse yu metti yi ma def last Ramadan, if you wanna look like that, you better come here at Aja's Modesty and get all the amazing outfits that you need right here. But thank you so much. Hopefully, as time goes on, you will expand and, you know, we will hear your name beyond the Gambia. Looking forward to that.
Sure.
All right, So let's go to our final stall.
thank you so much.
Fi mu ne nii jeex na, te gis nga ni ma mel, sonn naa, drain naa. Ba pare young people yi Gambia yi am na lu bari, they wanna tell me everything. Dégg nga?
Yeah.
So fi mu nekk nii, I'm just gonna go to the last stall and then the next year, inshallah. Bye. Yeah, so guys, this is our final stall, and I'm amazed by the variety of things that she has to offer, locally made, and I'm just looking at it and I'm like, if I have to get married, she's my go-to person because I don't have to suffer. Duma wol, suma loxo yi di yàqu ak yooyu noonu. So let's go and take a look at the amazing work that this young person is doing. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man daal, bu ma fi njëkkee dugg, xam nga suma xel bi si lu mu dem.
waaw,
Ma ne man su ma naree am jëkkër, war a sëy, am suma own kër, affaire si dafa yomba de.
Waaw, dafa yomba.
Because working, you know, working young girls married.
Dëgg la.
All right, thank you so much, Fatou Jallow.
You're welcome. Yeah.
It's always good to be in spaces like this where I see just a variety of things that one young person is doing. So how did this business start? Naka la dooree?
Alhamdulillah, I thank you for having me here. Business bi daal nu mu dooree, it was not easy at the beginning because, as we all know, Gambia here, pour am fi bagage daf dee xala jafe.
Loolu dëgg la.
So it all started when I completed a training at Startup Incubator, and then I thought it to myself and then said, why not I do something? Because here in the Gambia, we see people are complaining of different, different type of sicknesses. We don't know where these sicknesses came from. And during our great grandparents, they were not having all this type of sicknesses.
Loolu dëgg la.
So that is why I came up with the idea to do different spices that people can use for their daily meals and that will not have any bad effect on their health. So that was the reason why
Why you started. So how has business been?
It has been going well since I started. It was very difficult though, but right now, alhamdulillah, it is going well.
Wow.
Yeah.
Well, you told me you started with spices, and now I'm seeing you doing everything. Ay netetu, ay moringa.
Yeah, Yeah, they are all spices because when I started,
you're doing absolutely everything. Xam nga Gambian bi boo ne spices, kaani Waaw.
kaani rek, waaw. Waaw. So loolu la, loolu, comme narrative boobu noonu lañ bëgg a génne.
Waaw.
Because when you say spices, people think of only pepper sauce.
Waaw.
Whilst you have other spices.
Waaw.
So we have different, different varieties of spices here. Like this is the ginger. We also have garlic powder.
Noppale.
So sooy tooga jarul ngay soona. Like even our targeted customers are even the working class.
Waaw.
Who do not have the time. Sometimes peeling the garlic and pounding it.
Ay waay, yow.
Sometimes ñeneen dañ ko dee tayal.
Dafa metti.
So loolu
te xoolal yow sa bopp xam nga ne daf dee metti si yow.
Dëgg la, dëgg la.
Te dañoo dem liggéey, war a lii, amee xale yi ak boole si wol du dem.
amee xale yi, Dëgg la, exactly. So that is why we did this. And then, comme lu gën a, lu ma dee feel happy moo nekk comme like the different varieties that I have. People can easily come and make their choice. Like the garlic powder, we have garlic paste and we have the powder.
Waaw.
So you do your choice.
Yow seetal bu la si gën a neex rek. Waaye preservation bi naka la dee demee?
Yii nii powder ones yi, we don't do any chemical. We don't add any chemical because the moment you dry it, it can stay as long as you don't open it. Even if you open it, after opening it, you avoid the air to get inside.
Okay.
Yeah. So the other ones, We use lime, vinegar and oil to preserve it.
Ok, ba pare boobu tam amut chemical?
Déedéet, amut chemical. Loolu lañ nekk di avoid fu mu nekk nii. Soo gisee comme feebar yi bari, lekka yuñ nekk di lekka la te xamuñ luñ ko liggéeyee. Waaw. So loolu lañ nekk di avoid, moo tax vinegar, lime ak oil lañ dee use pour preserve. Waaye dat loolu tamit comme bëgguma wax exactly, waaye soo xamee naka ngaa defee sa measurement bi, as long as mu ngi tëju, du yàqu, Dara.
dara du ko jot.
Te soo ko ibee, da nga koo def si fridge. Waaw. Pour bu mu bañ a yàqu.
Waaw, waaye lii laa xamut, lii naka la ko nit di defaree?
Lii nii la, baobab candy la.
Waaw.
So comme like generally ñun food processing lañ dee def. Waaw. Waaye dañ specialize on spices. So lu tax ñu dee defar li pour trade fair su amee, da nga dee gis customers yi dañ dee demand different products, Gambian products. Moo tax dañ dee try di defar yii nii yëpp waale.
Ok.
So loolu la. Bii nii baobab la, da nga ko dee wol nga génnee sunguf bi.
Ok.
Then soo ko wolee nga add sa ingredients yi. Man sugar laa fa dee def ak ginger.
Ok.
Am nañ plain one bi boo xam ne amut ginger.
Ok.
Bii moom baobab ak sugar rek la.
Ok.
So dañ ko dee liggéey, defar ko ba mel ni nga xam ne comme as long as mu ngi si paquet bi, du def dara.
Ok.
Waaw, even soo ko ubbee sax, soo paree da nga koo tëjaat.
Ok,
pour avoid ngelaw bi su fa duggee mun na koo yàq ak yooyu.
That is amazing. So where do you hope to see your business?
Right now, what I'm planning is to have a standard processing house and then a vegetable farm. Because what I'm doing right now, I can say most of the raw materials that I need are vegetables. So in the next 2, 3 years, I will try and then see how best to establish a standard processing house and with a farm alongside, a vegetable farm.
Okay.
That is my plan.
That is amazing.
Yeah.
So this was our last stall, and I'm amazed by the variety of things that I'm seeing. And hopefully next trade fair balaa ñoo ñëw, dina gën a mun a yokk, gën a mun a dem kanam tamit.
Inshallah.
Yeah, so we will just go for a short break, and when we come back, we will just get to wrap it up. It has been exciting. Sonna naa, ñaxa naa, tàyyi naa, dama naa. Waaye nag, young people yi suñ ootee, lan ngeen expect ma def? Dama bàyyi soxla yëpp ñëw uyu si leen. Suma yëf.
Ma ne ko boobu sa yëf la.
Waxati ko, suma yëf la.
Because ñun tamit dañ dee gis comme liggéey boo dee def si youth si. It's very important. Comme da nga dee mun a feature amazing stories yoo xam ne nii ne comme nit yi xamuñ woon ne lii mu ngi xew ak yooyu noonu. So yow tam ñu laa gërëm, di la santa, di gërëm tamit waa QTV yëpp ak suma brother Aliou Diallo, maa ngi koo gërëm si continuous support bi.
Waaw, wax dëgg.
Waaw, maa ngi gërëm tamit Korka.
Korka bu ko
Yéen yëpp ñu ngi leen a gërëm di leen sant.
Baax na. So we'll just go for a short break, and when we come back, we'll get to wrap it up. We'll be right back. Don't go anywhere.
Check out the all-new Tiggo 8 at S-Pass Motors. Call 3522222 or 3532222 for more information. Chery.
So viewers, that is all we have for you in this edition of Youth Dialogue. But before I go, I'm just going to taste something. I don't know if I'm allowed to do that in front of my camera operators because xam naa ne seen xel mu ngi si te unfortunately you guys can't have it. So this is actually a baobab candy from Kanjalo Spices. So let me just taste it and see. Seems good. Seems good, seems good, seems good. But anyway, just to remind you guys that ActionAid is our only partner so far, and we need more partners to come on board to be able to support the program, to do exciting events like this. All of these things require funding. It needs logistics, money, and you name it to be able to do these exciting things. All of these things coming from QTV's resources. Guys, it's a safe space for young people, and you need to join our team. And, you know, just so we'll be able to show more amazing stories. Shout out to my camera crew, to Aliou Jallow there, to Korka Ba. Thank you so much, you guys. It has been a difficult production. The sun is too hot, having to move with me. Ñuul naa si saasi, but like she said, young people, suma yëf la. Te suñu ootee rek Foog ma uyu leen, ah, suma yëf la, man nangu naa loolu. So till we come your way next week with another interesting episode of Youth Dialogue. Bye for now and come and enjoy the rest of the trade fair. Bye.